Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني safi amaani wasid barayi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nuuru Daarayni fu ñu fi mën a nekk, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy topp ci YouTube bi, noo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di jël nuyoo boobu yépp di ko teg ci loxob jëwriñi kër gi, muy jëwriñ Alxaaji Moor, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix, di ñaan suñu borom gën koo dëgëral, di ñaanal itam Cheikh Mamadul Muntaqa al xalifatul am di tarixatil muridiya, sama borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo man lu ne, moo sañ lu ne, sañ a def lu ne ci dara du ko ci fekk, sañ a def lu ne itam ca du ci tàggu kenn, amul kenn ku mu yëgal ngir def, mooy faalun lima yurid. Ñu ngi koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu gën fee yàggal Cheikh Mamadul Muntaqa, gën koo dëgëral, gën a yokk fan wi, lépp lu mu dundoon ci ay fan yàlla na sama borom tegalaat ko ci lu ëpp loola, lu ko fawxa, lu mu am ci ak wér yàlla na suñu borom defal ko wér goo xam ne moo koy raw, barke Cheikhul Khadim, gën a dëgëral taxawaayam ba mu yeggale mboolem lu mu naal ba naal yeneen yeggale ko, barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal mboolem jullit ñëpp, di ñaan sama borom defal leen ko. Mbokk yi, ñu fas yéene dikkaat ak yéen rek kon ci seen xadisu bis bi mu di xadisul yawm, comme nin ko baaxoo di àndante ak yéen bés bu nekk ci daaray Nuuru Daarayni, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Isbu Thiam. Bismillah, barkeb Serigne Saliou. An Nuqman ibn Bashir radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: addu'aau huwa al-ibadatu. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi wa qaala xadisun xasanu saxiix. Nuqman ibnu Bashir, yàlla na yàlla borom bi subhaanahu wa taala fayal ñu leen ñoom ñaar. Nuqman nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi wax ne addu'a u ñaan, huwa moom ñaan moomee de al ibadatun moo di ak jaamu. Lu am solo mbokk yi, xoolal xadis bi ni mu gàtt ci ab tënk ci ay baat, waaye xoolal ni mu yaatoo ci ay maana yoo xam ne làmboo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokk yi, ñaan nee na ñaan de moom moo di ak jaamu, dëgg-dëgg jaamu daal kon moom mooy ñaan. Est-ce que xoolal lii ni mu gàtte mbokk yi, waaye xoolal ni mu baree ay maana yu mu làmboo. Kon lii dañuy delloowaat ci indiwaat dayo bi nga xam ne ak ngëneel yi nga xam ne ñaan am na ko. Am na beneen xadis bu ñuy wax ni ñaan moom mooy ngànnaayu jullit, addu'a silatul mu'minin. Kon mbokk yi, ñaan lu am solo la. Moo tax yonente bi ni ñaan moom mooy ngànnaayu jullit, waaye ñaan moom mooy dëgg-dëgg sax ak jaamu, muy lu am solo. Ñu gisaat ci nii itam mbokk yi, la koy firndeel mooy jaam bi nga xam ne mi ngi ñaan faw mu doon koo xam ne kon kuy toroxlul boroomam lay doon. Waaye diir bi nga xam ne itam jaam bi mi ngi ñaan, mi ngi wane ni moom kat as njaam la rek, waaye am na sangam, am na boroomam boo xam ne moo ko moom, te lépp lu mu aajowoo yittewoo ko ci kooku rek lay bàyyeekoo. Kon jamono bi nga xam ne jaam bi mi ngi ñaan itam, mi ngi toroxlul boroomam, xam ni moom ku matadi la, waaye boroomam ku mat la, ca du jeexal dara. Moo tax lu mu manqué la ci jëmmam wala lu mu yaakaar ni amu ko te bëgg ko rek, ci kooku la koy sàkkoo. Kon tawhiid day daal di dugg foofu ci biir ñaan. Waaye ki ñaanit mi ngi wane ni kenn rek moo man, kenn rek moo sañ, kenn rek moo am, ba lu waay ñàkk ci moom rek nga ko mën a jële.
Mooy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma, borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom asamaan, mooy borom suuf, waaye li nekk ci diggante asamaan ak suuf sax moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom. Te ñaan googu nga koy ñaan am na lépp, te lu ko ci soob mën na la koo defal. Waaye yow mi nga xam ne itam yaa ngi ñaan, kon diggante bi ngay ñaan itam day mel ni kon yaa ngi xam ne ku ki yaa ngi aajowoo mbir di ko ñaan ci sa borom, waaye sa borom moom moo ngay ñaan mooy ki nga xam ne lu ko neex def, lu ko sañ def, ca du ci tàggu kenn. Moom mooy ki nga xam ne bu ko neexee def lu ko neex rek lay def ci coobareem, waaye nag du tàggu kenn buy def, bu ko du tàggu kenn, du yëgal kenn nit ni damaa bëgg a def nii nangam nangam, déedéet. Lu ko neex rek lay def moom Yàlla subhanahu wa taala, dara du ko ci fekk. Amul lu muy def tamit ba pare di defal kenn compte rendu yi naa la def naa nangam, def naa nangam, def naa nangam, nii laa ko defee ndax nangam naka, déedéet. Moom mooy ki nga xamante ne ci sañ-sañam moo amee sañ-sañu lu ko neex def te kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mooy faalun lima yurid, mbokk yi, subhanahu wa taala. Kon ñaan solo si mu am jéggi na dayoo. Nit ki koy def nag faw kon ngëm yow miy ñaan xam nga ni kon am kii dem bay ñaan di ñaan boromam, xam na ni kon ngëm mi ngi ci xolam, waaye ak toroxlu mi ngi ci moom, xam ne moom ko doyadi la, xam ne moom ko matadi la. Moo tax kon ñaan li mu làmboo dafa bari. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne addu'a huwa al ibadatu, huwa al ibadatu, maanaam ñaan moo di ak jaamu. Xoola, mënoon naa wax ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk de, waaye xoolal ni mu ko waxee, maanaam ñaan moo di ak jaamu, c'est-à-dire que ni kon bépp jaamu goo xam ne nit ki mi ngi koy def faw ñaan da cay bokk. Waaw, faw ñaan da cay bokk. Jaamu Yàlla gu nit di def rek ñaan moom munu caa ñàkk. Kon jaamu Yàlla goo xamante ne nit ki da koy def ca ñaan génn ca rek, ñaan ci boromam génn ca rek, daanaka loola du ak jaamu. Waaw, moo tax yonent bi salaam waxee ko noonu. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal topp. Fii la ñuy taxaw ne incha Allah ba suba ci waxtu ji beneen xadis. Di jaajëfal suñu sponsor officiel Quincaillerie Industrielle Dieng Frère ak mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ñëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.